Liggéey. Leen liggéey. Parce que man avant daaw ma liggéey dara. Dama toog sama kër, sama jëkkër nekk France. Doon ma yónnee, su la yónnee benn sagaru 100 000, defe na ni yónnee na la ab Ci biir.
C'est ça.
Su 100 000 ya jeexee, loo ko wax du ko gëm, da ngay yàq, da ngay nangam, da ngay nangam. Ma dem ba ci biir, ma gis benn changement sama diggante ak moom. Ndax dafa am foofu jabar. Ma gis muy ralenti sama diggante ak moom. Ma ni kii, sama diggante ak moom ci divorce la jëm. Ma ni comme liggéeyu ma dara, ndax daf ma fekkoon ci sama liggéey, dama def salon 12 ans, mu fekk ma ci sama liggéey, génne ma ci salon de coiffure. Ma arrêté ko. Ma def commerce, mu ne buggul, ma arrêté ko. Lu ma dugg, mu ne buggul, ma arrêté ko. Ba mu yàgg nag, ma gis ni mi ngi ralenti sama diggante ak moom. Mi ngi commencé am tuuti distance. Ma ni kii, xaaral ma jël sama mesure. Kenn yeddu ma, maa yedd sama bopp, maa toog sama kër. Yedd sama bopp, ma ni waa man, lan muy ndeyu ma toog ci kër gi nii rek, mel ni prisonnier, dew ma, dikkuma, liggéeyu ma, defuma dara. Kii su xëyee bàyyi ma fii, du ma torox. Fan laa jëm ak samay doom? Ma ni xaaral ma dajale benn somme. Fekk ma ci biir kër gi, maa ngi doon defar samay fataay, samay neem ci biir kër gi. Ñuy dox, nit ñi di ñëw di jënd si. Ma jékki-jékki daal di dajale loolu, daal di koy ubbee benn sama petit restaurant.
Macha Allah.
Bi ma ko waxee ne ko damaa ubbee, dama bëgg, avant ma koy ubbee boobu sax joxe naa avance, joxe lépp ba pare. Ci place bi. Bi ma ko waxee, mu ne ma non, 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 man ko man ak sa sëram bu benn sëram moo ma ni wax ko ne man ak yow la. Pour mu bàyyi la. Ma wax ko, man ko man ak diw ñoo koy liggéeyandoo. Comme petit sëram boobu daf maa bëgg nag.
Ndeysaan.
Mu ne ma ne ko ne, mu ne ma ne ko man ak yow ñooy liggéeyandoo. Bi ma ko waxee loolu, dafa d'accord. Comme moom man ak sëram la, d'accord na ñu ànd liggéey. Mais bu mu demee ba ci biir, xam ni sëram bokkul ci liggéey bi, man kese la. Ci la commencé ne ma man laajte naa, ñu ne diw bokkul ci liggéey bi, yow kese la, léegi damaa bëgg nga arrêté liggéey bi. Man ko duma ko arrêté de. Commencé naa ko te duma ko arrêté. Waaw, fan nga jëlee xaalis bu ma la boo ubbee restaurant? Parce que man joxuma la ko, nangam nangam. Man ko joxuma ko, mais man maa ngi doon def sama petit commerce sama biir kër, di bokk sama natt. Bu ma bokkee sama natt, ci laa récupéré natt bi, dem tijji sama loolu, sama restaurant bi. Tombeeg sama yaay am xaalis bu ma dénk, xaalis boobu ma boole koog loolu, dem ubbi sama restaurant. Léegi nag, avant sama yaay di ma laaj xaalis bi, liggéey naa ba fay sama yaay, te sama yaay laajuma xaalis bi.
Ndeysaan.
Léegi nag bu mu ñëwee, mu ne man toppatoo ma ko mu ko war a toppatoowee, parce que man bu mu ñëwee sax, dama bàyyi sama employé, sama ñaari employé dama liggéeyal, man ma toog ci kër gi. Mais mu dem ba ci biir, mel ni comme ça, comme genre jalousie. Mu nekk ci maanaam day mel ni comme si yow buggul yow nga am dara. Yow day bëgg nga dépendre ci moom rek. Bi mu ñëwee, ma gis ne kii dafa téye loxoom ci man. Joxatuma li ma daan jox. Bu ma joxee dépense, pare na ci dépense ba mu daan joxe sax. Da daan def bu ñëwee day globaliser dépense bi, ñëw jox la lépp. Mais day doon def chaque jour mu jox la li mu lay jox. Bu la meree jox la, bu la merewul. Bu la meree, bu la merewul jox la, bu la meree xëy dem yoonam. Bu ñëwee fekk ma togg añ bi ba mu normal, même soo ma joxee, soo ma joxul. Léegi nag, le fait que moom daaw ma jox yenn yi, te bu ñëwee da ko fii fekk, loolu moo ko doon metti. Mu ne restaurant bi day tëj, restaurant bi day tëj ci nii, yow da ngay choisir man wala restaurant bi. Man ko sama liggéey bi, sama salon de coiffure laa nekkoon, nga choisir loo ma sëy bi wala liggéey bi, ma choisir la yow. Ma jóge ci loolu dem ci commerce. Nga ne ma commerce bi wala man, ma ne la yow. Tey nag yow yaa may may. Ma ne ko restaurant bi, mu ne ah, ma ne ko du ma ko bàyyi tey, du ma ko bàyyi suba, du ma ko bàyyi ginnaaw suba. Mu ne ma kon choisiral. Man ko man choisir ma, yow yaay choisir. Yow yaay choisir, soo demee ba su def sa choix, nga woo ma wax ma. C'est que mu toog fi 9 mois de vacances am, 9 mois yëpp problème su problème. Bu mu ñibbee, mu envoyé message: waaw, comme wax naa la bàyyil sa restaurant bi, mais daf ma woo téléphone, comme wax naa la bàyyil sa restaurant bi, nga ne bàyyi woo ko, léegi may naa la sa baat. Man ko ndokk am Yàlla, Yàlla ñàkk Yàlla Yàlla. Depuis bu ma mayee sama baat léegi def na 2 ans, mais macha Allah, stress, non seulement stressé fu ma, maa ngi doon nekk ak moom di stressé, parce que chaque jour dañ lay teg pression. Jëkkër ju fi nekkul dafa metti.
Dëgg la.
Chaque jour dañ lay teg pression.
C'est vrai.
Defuma lu bon.
Waxuma lu bon. Maa ngi toog uuf samay njaboot, jël sama appartement, di gérer sama appartement mag samay doom.
Macha Allah.
Di liggéey sama liggéey. Sama liggéey moo ma gënal góor. Fi mu ne nii bëgguma gis góor. Soxlawuma leen sax. Xaw ma seen jot. Sama liggéey moo ma leen gënal junni yoon. Depuis boobu maay gérer sama bopp, di gérer sama njaboot. Te sant Yàlla, sama vie changé wul, ah, au contraire. Au contraire, maa ngi sant Yàlla comme avant, par rapport ak avant.